Kenn ku nekk wàccuwaayam, di nuyu, di ñaanal xalif bi muy Sëriñ Muntaxa Basir, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, mu dund 100 ans sans ordonnance. Di ñaan Yàlla mu jox ñu ndigal ñu di ko yàgg a jëfe, ndax ñun ay taalibe Sëriñ Touba lañ. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi. Tey nag suñu point de presse bi tey, li ko waral mooy ki nga xam ne nii mooy Pape Amadou Sarr, nekk suñu càmmiñ, nekkoon suñu xarit. Ñuy sant tamit di remercier président mi nga xam ne nii moom moo jël engagement joxoon, santoon ko liggéey bi mu ko santoon. Ci biir liggéey boobu noonu, macha Allah, macha Allah, laf cet, ñu jigéenu ak sayu Touba gis nañ ci suñu bopp. Ndax nag lu mat depuis 10 ans ñi ngi wëndeelu, gisuñu woon kenn ku ñu jàppale, gisuñu woon kenn ku ñu financé. Président dénk Pape Amadou Sarr, Pape Amadou Sarr ñëw gestuñu. Kon gestu googu mu ñu gestu tey, ameel nañ ko njukkal, di ko sant bu baax nag, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla tawféex, taysiir ju bari ci daraja Yonent bu tedd bi. Ndax fii ci biir Touba, Pape Amadou Sarr mi ngi fi financé ci li nga xam ne moom lañ fi jot ci financement yoo xam ne nii jigéen ñi ko jot yëg nañ ci seen bopp. Tey képp koo xam ne nii yaa ngi doon jaay café, tey yaa ngi yëngutu ba mën a jàll ci table. Tey képp koo xam ne da nga doon def table, yaa ngi mën a yëngutu bay def ci ba yegg ci boutique. Kon loolu yëpp ak jàppaleem la, ak teete gum ñu teete, ak jàppale gum ñu jàppale, ak dëgëral gum ñu dëgëral. Kon tey yoon def na ñu sant ko bu baax nag, gërëm ko, ne ko gis nañ lim ñu defal. Liggéey bi ko président santoon it, liggéey bi mi ngi ci woon. Ndax boo xoolee ci biir fooy bii nii, moom Pape Amadou Sarr mi ngi ñu financé li nga xam ne ñoo ci bénéficié wu, ñu ngi toll ci 2678 personnes yoo xam ne nii ay bénéficiaires lañ, yoo xam ne ñi ngi jël ci DER bi di dem, di buñ jëlee ñëw fay, ñëw remboursé waat, ñu yokkalaat leen. Tey ku doon am 100 000, tey yaa ngi ci 200 000. Ku doon am 200 000, yaa ngi ci 300 000. Ku doon am 300 000, yaa ngi ci 400 000. Ku doon am 400 000, yaa ngi ci 500 000. Kon loolu yaakaar naa jàppale jigéen ñi la, boole ko taux bu ndaw, taux de intérêt bu ndaw. Mu dellusiwaat lim ñu financé ci xaalis mi ngi toll ci 183 millions, 193 millions 910 mille, 193 millions 910 mille moom la ñu financé ci financement DER yi, di ko jox ay jigéen ñuy ñëw di ci yaxantu, di ko dolli. Kon ñuy ñaan président de la République ne ko liggéey bi mu ko santoon, mu teg ci loxoom, teg jigéen ñi loxo. Ñu koy ñaan ak képp kuñ ko mënti dénk, ñu xam ne jigéen dafa néew doole, ñu jàppale jigéen ñi, gën leen a dooleel. Ndax kat yaakaar naa ne lii yombul, ngay lebal ay femmes ñu di la ko delloo, ngay lebale ñu di la ko delloo, lekkalul la 100 francs. La leen ko may mooy joxin wax, ndax wax dëgg Yàlla am ci joxin wu rafet la ñu ko doon jox, sonalu nu benn yoon. Ñu nekk mu nekk nag nit koo xam ne nii nit ku baax la, nit koo xam ne tamit bëgg na jàppale jigéen ñi. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom Pape Amadou Sarr, di wax ne président, liggéey bi nga ko santoon, ah, ñun de gis nañ ci suñu bopp, gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax, macha Allah. Ndax lépp loo xam ne nii santoon nga ko pour mu jàppale jigéen ñi, pour financer leen rek, tey dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla tawféex, taysiir ju bari ci daraja Yonent bi, ci daraja Cheikhul Khadim. Ndax dañoo defal teraanga, moo tax tey ñu toogaat fii di ko waxaat, di wax ne financement yi fi président fi loxoom jotewut, Pape Amadou Sarr duut na fa loxoom. Kon tey jii am na ñoo xam ne nii mënuñu woon a jot ci financement yi, président mënuñu ci woon, mënuñu woon a jot ci président. Tey financement yi tax nañu jot ci président. Kon président tamit na gën a gestuwaat jigéen ñi, gën a jàppalewaat jigéen ñi, gën leen a dëgëralaat. Képp ku mënti ñëwaat it, nga xam ne DER bii na ci jàppale jigéen ñi ba jigéen ñi yëg ci seen bopp. Ndax tey am na loo xam ne ni président mënu ko, askan bi mu ñëw taxaw ci seen wet, kenn ku nekk mu laaj la loo soxla. Waaye fi toll nii bari na jigéen ñi mënta waat ne jotuma financement DER. Kon ñun loolu lañ soxla, responsable boo xam da nga ñëw taxaw ci wetu jigéen ñi, di dooleel jigéen ñi, di jëmmal jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi. Kon loolu lañ amoon tey pour wax ko, di ko sant nag moom bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla tawféex ak taysiir ju bari ci darajay Cheikhul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatoo. Yéen ñi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp. Kenn ku ci nekk nag maa ngi lay fekk fa nga nekk, jox la sama loxo.
Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér, ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp, ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ma dikk nag di indi ay kàddu yu néew ci keesu Accès Touba, ci nano crédit bi nga xam ne Pape Amadou Ndiaye moo ñu sampal keesu ñetti caabi fii ci Touba, jàppale ñu ci dooleem ak kàttanam ak man-manam, àndaat ak président, président dooleelaat Pape Amadou Sarr, mu indilaat ñu nano crédit fii ci sunu plateforme bii ci Touba Mbacké, ci Jannatul Maxwa la fii fan la waa Jannatu, waa Jannatu Nayim. Waaw, ñun waa keesu Accès yëpp nag, tey maa ngi wax ci seen tur. Wax gi may wax ci seen tur it nag, lépp lu ci dëng rek nan ma ko jéggal, waaye maa ngi koy wax ci xol bu sedd guy, di ko wax ci yëg-yëg, ndax dafa am lu ñu yàgg bëgg, yàgg ko di ko wër te amuñu ko woon. Ñu sampal ñu keesu Accès, Pape Amadou Sarr ñëw ak DER. Ñu daan jóge fii sunu kër di wut ay këyit, di fanaan ci arrondissement Ndaam. Man fanaan naa fa, jéey mee tase naa ak man, ma ñàkk xaalis bu bari, maak samay mbootaay. La ma ñàkk bu sa mii xam na ko, jéey xam na ko, te taxut ma mas a jot benn yoon financement. Kon su fekkente ni financement bi dañ ñu ko yombalal, mu ñëw fii, laaj ñu nu garantie, laaju ñu nu lenn loo xam ne luy firndeel ni ñun banque danañu financé, laaju ñu nu ko. Lañ ñu laaj mooy résidence, copie carte d'identité ak sa numéro téléphone bu am Wave. Ñëw fii ci plateforme bi, njëkk am 50 000 francs. Tey su ma juumut am na ñoo xam ñu ngi ci 500 000, ñenn ñaa ngi ci 300 000. Waaye nag jaaraamaa sama waa keesu Accès, ndax kenn demul ci kër kenn di ko jëli di ko fayloo bor, kenn demul ci kër kenn di ko yóbbu police. Te yaakaar naa ëpp na 200 keesu Accès ak 60, ndax ñoo ngi ci 275, yaakaar naa am nan ko fii ci Touba Mbacké, ci koñ bu ne nag ci Touba Mbacké. Muy jigéen ñu am jom, jigéen ñi dynamique, jigéen ñu nangoo liggéey, ndax ka ca nekk ca taabalu gerte caafam am na jom ba di ca liggéey di ca delloo, ka nekk ca xaalam ji am na jom ba di ca liggéey di ca delloo, ka yor sëram di ràbb naka noona. Kon président, ñoo ngi lay ñaan, koo fi mën a indi ci àdduna ci DER, na dooleel jigéen ñi ak ndaw ñi, ndaxte ñun ñoo yor réew mi, ku fi falu ñoo la fal. Ndaw ñeet ñu jër leen a jàppale, ndax ndaw moo yorum réew. Ndaw ñeet ñu góorgóorlu, nangoo jàng, nangoo jàngi métier, te buñ leen orienté pour ñu liggéey, financé leen ñu liggéey, nga la waay te di ko delloo. Ndax boo dee leb te di ko delloo kat, borom bor bi dana la sawar a jox, waaye boo dee leb te doo ko delloo, wax dëgg Yàllaay bur, kenn du ko sawar a, kenn du la sawar a jox bor. Kon ñoo ngi sant président nag bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla lépp moom la. Ndax Wolof Njaay nee na liw bi liw bi ngelaw li, ndax Pape Amadou Sarr lu mu mën a def ci àdduna, ki ko dooleel mooy président bi ko joxoon poste bi. Nag li may ñaan suñu jigéen ñi, fa ngeen tegoon seen tànk fa la, na ngeen góorgóorlu bu baax ci. Ñoo ngi ci ay weeri weer te kenn seetiwul kenn, ka jël kenn jëliwul kenn. Nan continuer rek suñ jom ja, nan ko dëgëral, te yaakaar naa suñ ko dëgëralee dañuy gën a avancer jëm ca kanam. Kon loolu yal nañ Yàlla jàppale ci kattanam ak mbaaxam. Di ñaanal nag ki nga xam ne tey moo samp kër gi, dugal ñu fi ñuy liggéey, yal na ko Yàlla may ay poste, poste, poste ci barke Cheikhul Khadim. Yal na ndamam yokk. Ñun ñi mu àndal it nag, yal nañ Yàlla yokk nu am ak wér, ba dërëm bu fi waay jële nga am wér goo ko liggéey ak kattan goo ko liggéey ba mën kaa delloo. Kon maa ngi sant ñëpp nag, lu ci juum nag du ci man, doomu aadama moo desee mat rek, waaye maa ngi sant ñëpp nag, di sant Pape Amadou Sarr bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax fanu gudd ak wér, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim. Ñun teral nañu, teral nañu, yëg nañu nag, ndax liñ doon wër ay at moo nu ko defal. Kon.